Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, delloo naa la nuyoo bi bu baax, maa ngi sant bu baax a baax.
Baa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Na ngeen def ak opération bi ren?
Waa opération bi de moom daanaka wax ji benn la. Waaw, ndax fi ne nii affaire bi métti na torop. Waaw, xam nu mu demee nii daal.
Métti na ki xar yi dafa jarul wala xar dafa manqué wala lan la?
Waaw, jar bi moom demeewul noonu.
Jaay bi demewul noonu.
Jaay bi moom demeewul noonu.
Mais xar manqué wul.
Xar moom manqué gul moom.
Ah,
Ah, xar moom manqué gul ka. Waaw.
mais client yi la ñoo ñëwul wala li ñuy fay moo baaxul?
Client yi ñu ngi ñëw, mais xaalis moo amul.
Xaalis moo amul.
Xaalis moo amul. Xam nu mu demee nii, waaye xaalis moom moo amul.
Nan ngeen dundee jaay bi ren?
Waaw, jaay bi moom yow sa waay daanaka wax ji xam naa ne war nga koo mën a dégg sax bu baax. Te wax ji moom benn la. Jaay bi moom demeewul noonu.
Demewul noonu.
Waaw, xaalis moo amul. Xaalis moom su amul daanaka dara du sotti.
Mais lan mooy ne gàllankoor bi?
Ah, ñun de suñu réew moom xanaa buñ jógee rek ñu teg ko ñi ñu jiite. Waaw, ma nag nu mu demee noonu xaw ma dañoo bloqué xaalis bi, xaw ma nu mu demee noonu. Waaye tar na de, tar na de ñun.
Mais li nga jot gum jaay, yaakaar nga ni balaa tabaski bi, balaa suba lépp dina jeex daal?
Waaw, am yaa dund yaakaar rek de, dund yaakaar de, waaye dem bi demewul noonu moom. Waaw, dund bi moom demewul noonu, waaye Yàlla baax.
Jërëjëf. Tey lan ngay wax doomu aadama yi ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu?
Waaw, nañ dellu sant Yàlla rek, jàpp ne lu mën a am rek nañ ko sante suñ borom. Waaw, ndax tamit àddina moom nii la rek, tey day neex, suba day naqari. Waaw.
Yàlla na xar yëpp jar. Mais tey jii nii yow fan nga jógee ñëw fi?
Waaw, incha allah.
Bu fekkee xar yi jaru, est-ce que du metti ci yow?
Waaw, man moom maa ngi jóge fii ba Louga.
Louga.
Waaw,
Ah, xar yi jaru xam nga day metti ci yow.
day metti moom, day metti moom.
Mais wàññi leen xar rek après client yi di ko jënd.
Ah, xar yi moom yow sa waay yu baax yi moom mënut a yomb. Waaw, xam nga tamit xar yi seeruñ. Soo ñëwee yore 100 000 nga jëw yootu xar 200 000 day compliqué.
Sa xar bi gën a ndaw ñaata lay jar?
Sama xar bi ndaw 100 000.
100 000.
Waaw, li gën a mag 200, 250.
Bi gën a mag? Ah, kon dafa mel ni ren xaalis moo amul.
Xaalis moo amul. Ah, xaalis moo amul.
Ndeysaan.
Ma ki même client yi moom la ñuy jooy. Même client yi jooy xaalis la ñuy jooy. Waaw, ok, jërëjëf waay.
Jërëjëf, merci. Da ngaa mer de, nu mu demee noonu?
Barke ah ma daa bëgg ñibbi Louga, amul ma paas.
Da ngaa bëgg a ñibbi te amoo loo paase.
Louga. Waaw.
Mais lan moo tax xar yi nag?
Dina lamb.
Waaye bàyyi li ngay wax waaye yow.
Barke Yàlla, xoolal, yaa ngi gis de, yaa gis sa bopp.
Xar dafa lamb.
Ah, ñun de ñu ngi jaay guñ dara.
Mais lamb bi lan la? Xar moo cher wala xaalis moo amul?
Xaalis ma amul.
Ah.
Xaalis ma amul si réew mi. Waaw, xamul tax lu xew nag. Macky Sall bi mu nekkee fii lépp doon dox. Waaw, fi mu nekk réew bi lépp a taxaw ne teg, dara doxul.
Dëgg waay. Mais kon daaw ak ren njaay mi nan la demee?
Ah, daaw de moo tane woon daaw.
Moo tan.
Waaw, daaw moom moo tane. Waaw, ren moom réew moom amuñu lekk sax. Waaw.
Mais tey jii nii yow, pour yow lan nga jàpp ni moo waral tey affaire yi ma metti quoi?
Ah, nguur gi moo war a jàppale ñun fii amuñ sax ñi fii day ay dañuy jaay suñu xaalis fi fanaan sax. Waaw, mu ji leen ci kër yi fi fanaan ci xat-xat yooyu biir kër jàmbur yi, xam nga rafetul. Ñoo ay garde ñi ay gars yi garde fii su ay millions, xam nga suñu garde ba nii mu leen jàpp ci guddi gi.
Ah, kon amu leen benn sécurité.
Ah fii da ah fii ah gis nga police anam ah dama la laaj.
Man kay maa ngi doog a ñëw.
Ah déedéet, loolu ah déedéet, yow gis nga police.
Mais gisaguma ko.
Waaw, bon jeex na ah.
Mais tey jii nii bu fekkee da nga war a ñibbiwaat Louga comme ni nga waxee xar yi lamb, est-ce que du metti parce que transport bi ngeen def pour ñëw ak lekk ak na
Ah la ilaha am daaw fii lañ julli. Yaaw ñii fii lañ julli.
fi ngeen julee daaw?
Waaw.
Xar dafa manqué, dafa desoon tamit.
Waaw, desoon kay. Billahi desoon daaw.
Mais kon daal instant bi da ngeen jàpp ne bi nguur gi toogee ba léegi dara doxul.
Dara doxul, dara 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 dara, mbéy doxul, dara doxul. Ñun daal day gàddaay dem ci gaal yi. Man de daa dem ci gaal yi.
Dégg waay.
Wóor ne la.
Ah père nag bul dem ci gaal yi yow père.
Ah, ñetti soxna laa yor, daa dem ci gaal yi nag.
Ah déet, ñetti soxna nga leen bàyyi dem ci gaal yi.
Ah, nu may def? Ah, lu ma leen doon le.
Ah waaw, mais nga góor Yàlla baax na, affaire yi moom loo lu métti métti Yàlla dina la jox loo
Déedéet de, ah, lu métti métti Yàlla wees tool. Loolu mooy dëgg. Waaw, góor ma waroon jàppale ñu am lu ñu lekk, waaye ren dara doxul dara. Am salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw.
Joxal paa bi.
Ah père, na nga dem.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waay.
Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Nun waa Louga lañ, waa Kër Momar Sarr. Altine ba léegi ñoo ngi toog fi jaayuñ.
Déet waay.
Waaw, sonn nañ lool, nañu dimbali. Daaw ba léegi daanaka dara dugul.
Mais père, ni ma la déggee dafa mel ni client yi ñëwul.
Client yi ñëwul, gis kar yi niñ taxawee. Ñun ñoo ngi taxaw dem altine ba léegi ñoo ngi taxaw jaayuñ dara.
Ëpp na 15 jours, 15 jours.
15 jours jaayuñ dara.
Te léegi amu leen sécurité, amu leen dara, doo leen nelaw, doo leen def dara.
Amuñu sécurité, duñu nelaw, ñemewuñu nelaw fii sax. Léegi lañ ñëw ci bañ dem ba ci kii ba ñibbi foofu ba suba saa ñu soog a ñëw, ndax ñeme amul sécurité.
Ndeysaan.
Fii loo fi def ñeme ko def dara, ndax boo defee ñu nangu te jaayee ko defoo dara.
Dëgg la.
Ah, loolu dafa métti.
Mais góor gi, tey nan ngeen di nar a dundee ak seen bu dee xar yi dafa def des yéen seen loxo, nan ngeen nar a dundee loolu?
Ah, nun daal mbéy ak sàmm lañu xam. Te ni loolu moom wax dëgg Yàlla doxul.
Te xar tabaski su desee day dee.
Waaw. Waaw.
Poussière bi mooy dugg, day soj, day toj, day soj bu dee, day dee.
Kam poussière bi ak niñ ko ñoddee di kii bu yàggee day yàqu, day tooy, même nit yi dañ tooy.
Dëgg la.
Fii ku fi ñibbi da ngay tëdd, munoo amoo ndax amuloo kii, ñëpp ñu ngi soj. Waaw.
Maanaam kon xar yi bu desee seen si risque ngeen nekk waa.
Day feebar de.
Waaw
Daanaka risque rek, waaye mun nañu yàq noonu sax kar yi, ndax kar yi bu ci des tey
Ndeysaan.
sama góor gi
moom mën na yem foofu, ndax day fekk sonn.
Dëgg la.
Ku ne kàcc na jëm fi, ku ne kàcc jëm fi, yëpp dañuy dox, nit yéen dañuy dox. Léegi boo amul dara léegi nan ngay def?
Day mel ni métti na ma wax dëgg Yàlla, mais Yàlla na Yàlla yombal lépp, Yàlla jeexal lépp.
Métti na de.
Wax dëgg Yàlla vraiment ya war na jeex daal ba ngeen mën a dellu si jàmm ak salaam.
Wallaay Yàlla na Yàlla jàppale.
Mais yéen tamit wàññi leen rek, xam nga client yi yokk après, xam nga mu nooy.
Waaye nun danañ wañ, waaye nag nun gisuñu dara. Na balaa nga wàññi nga gis leen kam ne lu lay tax a wàññi, waaye gisuñu.
Ah, gisu leen dara client.
Waaw, déedéet, gisuñu, ñëpp dañoo taxaw mu amuñu dara, amuñu dara.
Ndeysaan.
Kam client yi dañoo amul dara, kam dañoo gisul seen bopp daal, ndax xam naa léegi nii da fekk jaay nañu ba pare ba ñu ngi takku di ñibbi. Te nun noo ngi dëkk gannaaw Louga, Kër Momar Sarr foofu lañ dëkk.
Ndeysaan, mais kon ren affaire yi métti na nag, vraiment métti na.
Waaw, métti na moom, métti na lool.
Yàlla na leen Yàlla taxaw, jàppale leen baax.
Waaw, ñun daal wax dëgg Yàlla sooguñu yëg suñu bopp daal, am mu doon gënoon nañu yëg suñu bopp daal.
Jërëjëf. Waaw.
Te léegi xam nga ni jur moom wax dëgg Yàlla woloor la, waaye nga jóge fale paas bi jafe na, ñax amul.
ñax amul, ñax ren moom mu gën a métti.
Léegi nan ngay def?
Métti na de wax dëgg Yàlla.
Ah,
Yàlla na Yàlla yombal lépp.
amiin yaa barami, amiin.
Jërëjëf.
Alhamdulillah.
Leen fii ci daral bi mu mel mu def teg parce que daral bi ren amul ambiance de.
Ah, daral di moom wéet na moom lool lool sax wallahi.
Mais lan nga jàpp ni moo tax daral bi wéet ni?
Ah, dama def ne rek xaalis moo amut. Ah, xaalis moom amut.
Ñi di wax naan xar dafay manqué, du manqué, manqué wul.
Ah, manqué wul moom, waaye bu jënd amoon moom mu manqué.
Mu manqué.
Waaye jënd amut. Boo xoolee lu toll ci weer moom daani jënd amut.
Jënd amul.
Taxaw rek di fere di def lu ne. Te xar yi du mos a yomb, lu mu mënta doon du yomb.
Dëgg la.
Kenn du wanteer alalam. Ndax da ngay jënd ay xar 130 000, 150, boo paree nga fere leen oto, boo paree nga leen di nandal, nga leen di jëndal ngooñ, ngay jënd compte bi, waxatuma coono bi, doo nelaw, da ngay garder, doo fi gis benn sécurité.
Ak coono bi.
C'est benn sécurité doo ko gis fii.
Ndeysaan.
Loolu nan lay mën a, il faut daal mu du mën a yomb.
Xar mu mun waaw. Kon par rapport ak daaw, ren moom moo gën a métti daal.
Moo gën a métti fuuf wallahi.
Fu xëcc nga ko de, daa mel ni kon ren métti na de.
Yii métti na macha Allah, métti.
Mais clients yi ñu ngi ñëw par ndànk-ndànk wala?
Ndànk-ndànk la ñu may, waaye baat yi suufee la ñuy fay.
Ah.
Xam nga ñëw yore ay 80 000 di xool kar 150 000 nga koy fay 80 000, loolu dina mën a.
Mais man dama dégg clients yi tamit ne xar yi doon jar daaw 150 000, ren da ngeen ko yokk def ko 300 000, yu doon jar 100 000 ngeen def ko 150 000.
Non, kar moom bu ne ak njëgam. Kar moom bu ne ak njëgam. Boo dee kar daaw yi ñoo gënoon a baax, ñoom ñooy gën a seer. Boo dee ñii yi ren ñoo gënoon a, ñoo gën a yeneen yi baax, yii ren ñooy gën a seer. Noonu rek la.
Kon da nga jàpp ne daal affaire bi nekkul ci seeraay bi, mais ci xaalis bu amul ci dëkk bi la.
Xaalis bi moo amul ci dëkk bi, xaalis bi moom amul.
Mais nan ngeen di dundee fii bu fekkee ne xaalis amul, da ngeen jóge fu sori war a dellu?
Ah, bu kii wul moom il faut nga dellu wala nga muñ rek xaar di def ndànk-ndànk boo nga jeexal. Fii kam nit ñi yàkkamti wuñ ndax ñu ngi jublu ci nawet, doo ci yàkkamti dara.
Mais loolu est-ce que.
Fii boo jaayut tamit dangay xaar nawet bi. Bu nawet ñëwee kar yi sa kar day compte ci nawet bi, après nga jaay par benn benn bu mu jeex nga ñib.
Mais est-ce que loolu du metti ci yéen?
Day métti moom, métti moom il faut mu nekk ci. Boo dee réew mi moo métti lépp.
Parce que xar yi indi ko transport beeg yooyu dafa xaw a métti.
Woo te doo ko mën a delloo moom. Il faut ndànk-ndànk rek ngay def fii ba mu jeexal. Noonu rek la mën a nekkee.
Mais am ngeen yaakaar fii ak ngoon mu yëngu?
Ah, dina wàññeeku rek, waaye yaakaaruma moom.
Yaakaaroo mu jeex quoi.
Ni mu doon mel moom melul noonu.
Tey boo amoon message booy lancé ñi nga xamante ne dañ lay déglu te jëndaguñu ragal, lan nga leen di wax?
Ah, nit moom fii sa doole yem foofu rek nga mën a toll. Waaye boo ñëwee yore 60 000 nga ne dangay jënd bu 100 000, foofu moom du sotti.
Waaw.
Nit moom loo mënta yore seetal foo yelloo. Waaye nga xool kar 80 000 nga ne bii 40 000 laa yore, nga xool kar 150 000 nga ne 80 laa yore, Doo am xar, dangay sonn rek.
Da ngay sonn.
Te du tax nit ñi wanteer seen alal mukk àdduna.
Yow fan nga jógee ñëw jaay si?
Ndax lii du forok. Man maa ngi jógee Njambur, fi ñuy wax réseau Logo, ci commune Gandé.
Ah, dina métti de affaire yi moom, bu nar a delloo ba foofu dina métti de.
Ah, Yàlla baax na.
Ah waaw, mais Yàlla na yëpp jar rek, ndax li ci des xam nga Yàlla mën na def xéwal lépp jar incha allah.
Amin, amin yaa rabbi. Amin, wallahi Yàlla dina def xéewal.
Jërëjëf, kontaan nañ baax.
Waaye réew mi moom gaa yi sonn nañ de.
Waaw, xam naa loolu moom, ku leen xool xam ne sonn ngeen jamono ji moom. Jërëjëf.
Yàlla baax na.
Ni métti na de.
Métti na torop parce que dañuy bëgg a jël am xar bëgg koo jaay njëgu nag.
Déet waay.
Ba waaw, parce que boo jëlee xaru mbote yi bëgg koo jaay ay 200 mbaa ay 160, ah, defoo te Yàlla tax.
Dëgg la.
Dégg nga fi mu la tabaski lan wax. Nit ki laa day jàppale boppam. Waaye jëlum xar laa lay nii moo xamante ne saay matul dara nga bëgg koo jaay njëgum nag, mënta ne. Nit ki looy def da nga cee xool Yàlla.
Ndeysaan,
Lii tax da ngay yar ba xëy dee laa lay nii doo ci am dara.
dëgg la.
Waaw, nit ki day gëm Yàlla. Lii mbiru Yàlla la. Tabaski ku ne xam ne ku war na ku ne. Am na ñoo xam ne seen doole yemul, seen ginnaaw seen doole am matuñu lewu lan am bariwut. Am ñoo xamante ne dañ leen di jàppale.
Dëgg la.
Ay néew gi doole lan. Nan wàññi prix yi jaay nit ñi xar yi ñu dem tabaski ji.
Mais kon ñoom lamb bi ñuy wax naan xar dafa lamb si ñoom, kon si ñoom la.
Ñoomal la kay, parce que da ngay bëgg a jëlum xar moom xar moo xam ne jaay ko njëgu nag kenn da koy nangu. Te war a xottil say doom, war a xotti leneen ak leneen war la. Na lamb, dina lamb kay, bañ a lamb.
Jërëjëf.
Jërëjëfati.
Nii ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziar. Dafa mel ni affaire dafa xaw a métti si yéen de, yéen clients yi.
Trop sax, trop trop trop. Gaa yaa ngi nii, ñun ñu bokk ci ñoom sax mënuñu fi am xar.
Déet waay.
Léegi la
Jaaduwul.
Mais xar yi dafa cher wala nan la demee wala xaalis
ay
Dafa cher nag, dafa cher, c'est normal na parce que ripaas moo cher.
moo amul?
Ripaas ma 17 000 lay jar ba mokk bi. Beneen bi nga xam ne doom bi la 16 500 lay jar. Te loolu boo ko bëggee boole jënd ripaas day métti. Waaye nag dëgg Yàlla ñoom war nañ ci def jàppandal bu baax a baax ba ñëpp mën a am. Xam nga ni xar boo ñëwee nii 110 wala 100 ñun la xar mi mënut a jar 140. Du ne sax neexal, mënut a jar 140 te loolu
Mais man dama leen dégg léegi ñu ne ñoom gisuñu sax client yi, affaire dafa lamb seen loxo.
non, clients yi dañuy ñëw parce que dernière heure la ñuy jóg. Benn ci man mii nga xam ne damay jënd moom dernière heure laa jóg. Waaw, dernière heure laa jóg, waaye bu soobee Yàlla moom xarit dana jeex moom. Waaye ñu yombal ko rek, jàppandal ko ngir jullitu Yàlla yi. Parce que ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raziqin. Wax dëgg Yàlla, parce que nit ku ne moom fi nga mën a jàppale nit ñi, boo leen jàppale ci loolu rek Yàlla dina yokk sa wërsëg, te loolu mooy gën gi wërsëg gi nga am. Alal ji nga am téye ko di ko dajale du sa alal, mais alal bi nga dépensé ci yoonu Yàlla loolu mooy sa alal.
Ndeysaan.
Te lii façon jaamu Yàlla la boo xamante ne loo ci def Yàlla fay la ko. Parce que nit koo xam ne dafa néew doole, amul alal, nga jàppale ko fexe ba mu am xar ci 20 000, bu la ci Yàlla fayee incha allahu taala sa àjjana xëj na ci. Maanaam nit dina dund di dem àjjana, waaye nit dina dund mel ni ku dee. Waaw, qad maata qawmun wa ma maatat makaarimuhum, xam nga nu mu ko waxee noonu, xam nga rek xëj gëj na far.
Mais man xam nga la ma jaaxal dafa.
Wa aasha qawmun wa hum bin naasi amwaatu. Nit dina dund mel ni dee na, waaye nit dina dee mel ni mi ngi dund, waaye nit dina dund mel ni dee na. Mooy lan? Nga ne ci àdduna te amuloo kenn njëriñ, day mel ni dee nga rek. Waaye bu ne ci àdduna di dimbali nit ñi, boo deewee sax dañ lay fàttaliku, ndax gis na suñu mag ñu baax ñi kenn fàttewu leen. Te lii wax dëgg Yàlla jar na bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi ñaan daal.
Dafa mel ni yow 100 000 bi ngay tudd sànq ba léegi da nga yor 100 000 te mënoo am xar.
Man maa ngi 115 000 nii te mënu ma am xar bi ma bëgg.
Déet waay.
115 000 démb ba léegi, démb ba léegi 115 000 mënu ma am xar. Te loolu jaaduwul, loolu jaaduwul, rafetul sax dëgg Yàlla.
Ah waay, loolu métti na tamit de. Ah, jaaduwul.
Waaye nag Yàlla na Yàlla xiir leen rek ba ñu mën a jaay xar yi ci lu yomb.
Incha allah.
Xam naa lu ñu mën ci kurus leen, dañ leen kurus ndax ñu wàññi xar yi incha allah.
Yàlla baax na, incha allah.
Jërëjëf waay sëriñ bi, Yàlla na Yàlla saafara.
Jaajëf, jërëjëf, jërëjëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan. Jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.